أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. الحمد لله الذي وجب أن نعبده ونخافه في كل حال. ثم الصلاة والسلام على من اتبع سنته دلال وعلى آله وصحبه وخير من قفهم إلى يوم السؤال. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Noo ngi nuyu mbokk yi fi daje yëpp, noo ngi leen di ziyaare, di tàmbale ci nuyoo bi ni ko jataay yu murid baaxoo tàmbale, muy nuyu te ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké ak ahlu maam yëpp, teg ci suñ kilifa bopp Serigne Omar Serigne Malick, ñaan suñu borom mu yàgg fi lool. Waaye di xaasal nag ki nga xam ne moo waral yëngu bi tey, muy xalifa Serigne Assane Diop, ñu di ko wax Serigne Khalifa, di ko ñaanal lool moom ak ay naayibam ak ay rakkam ak taalibe yëpp. Dem mbégte bu baax jataay, muy mbégte moo xam ne lu ñu bëgg, lu ñu yàgg bëgg naan ñun ñi nga xam ne ñooy dongay kër ngir di ko teertoo bisu suba bi, waaye xataay moo tax lu naan yi rëy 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 suñu jëf yëggu. Kon bu ñu demee tey ba suñu doom ak suñu rakk ak jarbaat yi, taalibe yi dajaloo doon ay ndaw wax ne seen wàll ci bisu Serigne Assane bi mooy gàttanoo ko bis bii. Lu njëkk bis bi di ñëw, ñu jàng alxuraan yu bare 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 bare, jàng xasida yu bare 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 bare, def ko addiya Serigne Assane Diop. Ba bisu tey jii ñoom ndaw yooyu ñu dajee ne dañoo bëgg a tuur seen ñàkk, muy seen alal, seen 10 ak 20 yi ñu leen di may ak yi leen di dikkal ci wërsëg, ñu def ko ci bisu Serigne Assane bi muy sant. Loolu ñun am nañ ci mbégte bu baax. Waaye tomb bii ñu di leen waxtaanal day tomb bu important boo xam ne dana néew lool ñu di ko dégg, ñu di ko traité. Tomb la boo xam ne it lislaam daganal na ko. Tomb la it boo xam ne mënees na cee jariñu, waaye yéen ndaw ñi yéen ci gën a ëpp importance. Moo waral mu andi leen, ndax jëmm ji nga xam ne moom ngeen bëgg ñu waxtaane ko, du ñu jekk-jekk rek ne jëmm jëm mi ngi nii. Dañuy wax nag bi maanaam njariñal ndaw ak yar aw yaram ba mu mën a am njariñ ci diine islam. Moo di tomb boo xam ne ni nit ki di entraîné di maanaam yaram ba mën a am njariñ, ndax loraange yi dafa bari, waraange yi bari, te dara warul ko lu ñàkk a xam suñu bopp. Ndax nit balaa gëm boppam day xam boppam. Dafay am jaaruwaay boo xam ne nit ki dafa war a jaar ngir mën a jariñ boppam, jariñ société bi. Waaye nag il faut mu am ay jaarwaay yu jaar.
Dimbale nit ki ci wér-gu-yaramam te lislaam organisé ñu ko ba duñ ko jalgati. Lislaam moo ñu organisé jataay yooyu ba duñ ko jalgati. Ba ca njëkk mooy lekk ak naan, ba ca topp mooy nelaw, ba ca topp mooy set, ba ca topp mooy sport. Ala kulli xel ndaw li mën a xam ñeenti ponk yooyu, xam ni ko ko diine organisé ba mu mën a jëriñ boppam, ba mën a xam ki nu bëgg waxtaane moom mooy kan ak nu mu ci jaar. Subhanahu wa taala lépp lu mu organisé daganal nu ko rek moo gën ci ñun. Moo tax am na fu muy wax naan loo xam ne ëmb na ñeent yi ñu fi wax ak organisé nu ko ban mën a doon nit ñoo xam ne dana mën a doon jariñ société bi ëllëg. Yaa ayyuha allazina amanu laa tuxarrimu tayibaati ma ahalla llaahu lakum wala ta'tadu. Loolu dafa mat a bàyyi xel li Yàlla daganal ci yéen ci yu tey, waaye nag bu leen jalgati. Inna Allaha la yuhibbul mu'tadin, ndax Yàlla dafa bëggul kuy jalgati, Yàlla bëggu ko. Mbooleem lu baax te dagan te nekk xéewal, jëfandikoo leen ko te bu leen ci jalgati. Mbooleem loo xam ne rek l'islam daganal na ko ci ab jullit bi, maanaam du càggi ne dañuy wax ne kaay leen wan ñu wan leen ni ngeen di lekke wala ni ngeen di naane wala ni ngeen di nelawe, mais dafay am yoo xam ne nit ki dafa war a am lu ko mën a def man caa am ibaada ba nga xam ne du mën a yàq waxtoom. Te loolu kon yéen ndaw ñi, kon c'est importance pour ngeen mën a déglu kàddu gi. Kenn ku ci nekkoon nga gën a góorgóorlu ci loolu, ci nekkutoon nga organiser sa dund, ndax jamono ji ñu toll dund gi dafa wóoratul, ndax ci lekk yi, ci nelaw yi, ci ñàkk set gi, ci ñàkk sport, te diine daganal ko. Kon nan la ñuy def ba jëriñoo yooyu ba mën a jëriñ suñu bopp ngir lu mën a xam Serigne Assane mooy kan? Bu dee nelaw, Yàlla moo ko bind ci yaram, te képp ku ko dul def wér di yaram nga ciy jël. Kon nan lañu ko diine di organiser, ndax dafa dagan ci nit bi, maanaam nit ki bokk na ci yaafuus mooy tëdd di xaar nelaw te jotagul, tëdd di xaar nelaw te jotagul, ak lépp loo xam ne daf la yóbbu ci nelaw, nit ki war na koy moytu. Loo xam ne boo ko naanee wala nga lekk ko wala coono boo xam ne boo ca nekkee li des ci guddi gi wala des ci minute yi ay nelaw dong la lay jural, nit ki daf koy war a moytu. Mu wax ne nit ki la nekk ci dara. Serigne Touba ku bëggul ku yëngu ci dara di kër kër yi, moo xam ngay jàng xasida wala alxuraan wala ngay werd wala ngay def liggéey boo xam ne day jariñ nit ñi, ba waxtu nelaw dab la nga tëdd nelaw. Am na tubaab yi ñu wax ne nit ki war na di mën a nelaw 8 heures de temps, mais am na américain yi wax nañ ne nelaw nit ki war na ko mën a def une heure de temps mu doy. Ça dépend ci nit ki ni muy organiser yaramam ba am waxtu yu mën a, parce que am na yoo xam ne fi toll nii dana nelaw 1 heure ba 4 heures, terewul nit ñi buñ tëddee nelaw 10 heures la ñuy yeew. Loolu moom jalgati la. Waaye nag am na mag bu baax bu fi nekkoon, dégg nañ ci daara yi Serigne Souhaïbou wax na ne daana digle loolu. Bokk na ci joxe am xel mooy nit ki bu añee ba noppi mu ses tëdd, donte 15 minutes wala 20 minutes. Loolu dama ko daan dégg, waaye Serigne Naar Assane, yàlla na ko Yàlla dolli leer, moo nu ko dëggalal, ndax dañu nekk ci këram gi, ci daaram bi, bu masaana añ day wax: "Acco, dem leen tëddi, acco." Ñu dem tëdd di suñu néegi yaay, 15 minutes mu yee ñu ne ca daara yi, ñu duggaat ci kees. Kon ci laa xamee ne kon nelaw dañ koy organiser, mais nag nelaw dana tax nit ki wér, dana tax nit ki am xel, waaye ci kaw mu bañ a jalgati nelaw. Kon loolu nekk tomb bu njëkk ci ndaw mu mën a xam ni muy organiser boppam. Bu ñaareel bi muy lekk ak naan. Yàlla bari na fu muy wax lekk leen, naan leen, waaye bu leen yàq. Boo xoolee ndaw ñi, lépp ci ñoom defe nañ ne Kër gu dem dañ fa war a lekk, dañ fa war a añ. Lekk boobu sa morom yor da nga ko war a ñaan. Loolu wér di yaram donc la lay jural. Boo demee ci téere yi, te sëñ sooy wax na ko ci téere bi, lekk wër te fekkati te resu. Nit ki bu demee ci ndab na lekk ba biiram yam, ba mën a noyyi, mu naan ndox ba ma nga xam ne soxlaatul lekk ak naan, mu dem jaamu Yàlla wala mu dem nelaw. Waaye bul def boo lekkee fii reesagul nga lekk fee. Inna taama indal akali ma'i lakin yaslubu xa'iban xabi donc ci lay mujj, waaye day waral wéradi yaram. Kon na ngeen bàyyi xel ne nit ki du càggi ne fu mu fekk lekk rek dafa war a dugal loxoom lekk, dafay organiser lekkam, yaru nag ci biir lekkam. Mag mu baax moomu ñu doon wax léegi muy sëriñ naam sëriñ Assane, ni ngeen ko doon yaree, buñ ma sànna toll ci añ, da ngay gis ne mu indi lu raxasu bi, indi lu saabu bi, ak ci lu mënoon a nekk. Bu ñëwee mu ne ñu ak jël saabu bi raxasul say loxo comme set, selati ko ñaari raxasu bi moom laa ko njëkk a gisee, boobu xewul ci xel bi. Raxasul bii, raxasul bii, ak jël serviette bi fompal sa loxo, toogal ne bu laalaat dara, ndax dafa war a am loo jële ci sa loxo bii, muy lu jëm foo xam ne wóorut leneen di ko fa fekk muy ci biir. Kon setalal sa loxo ba mu set, waaye booy lekk nag yemal képp sa kanam, yemal ci sa kanam, lekk li méngoog yow, te loolu yonent bi jàngale woon na. Kon lekk noonu la amee njariñ, waaye bu ñu jalgati ci lekk gi, lekk ba sa biir ne foofu foo fekk lekk dafa da ko war a lekk, ku yor lekk dafa da ko war a ñaan, ak wéré di yaram lay jural nit ki. Naan it noonu, waaye bu wax ne it bu leen di yàq lekk te naan, waaye bu leen di yàq. Kon li ñu war a naan lu mu war a doon mooy li Yàlla daganal ci ñun. Kon du càggi ne lu gis nañ ko war a naan. Nit ki li muy naan sax te bu ko naanee mu yóbbu xelam, day daal di araam ci moom. Boo demee ci xadis yi, jàng ko ci muy xam Muslim, boo dem naan civilisation bi nga war a am, du càggi ne da nga jël pot ndox mi rek saañ sa gémmiñ naan, déedéet. Wax na ne dafa mel ne donju glace bi nga teg, boo seetloo donju glace boo ko tegee jël potu ndox di ko ci sotti, bu yàggee day am bën bën. Mu ne ndox mi boo ko dee jël di ko sotti sa xol bi noonu, bu yàggee noonu la def sa xol. Boo gisee nit ñi, tubaab yi nga xam ne bu ñu naan dañuy teg ba boo ko defee ñu ne da ngay tubaab tubaab, mais loolu mooy yoon. Naanal lu xaj ci sa polo mu jàll, nga jàllalewaat mu jàll, nga jàllalewaat mu jàll, nga teg daal di sant suñu Borom subhanahu wa taala. Kon lekk ngoog, naan ngoog, waaye nag set, ku ne xam na ne set dafa bokk ci ponk yi ngëm Yàlla. Ngëm Yàlla, ndax boo dee wax ak ñoo xam ne xamuñu baatu arab yi, da leen di waxal wolof bi te mu wér. Waaye li may wax lépp xadis la ak alxuraan. Set dafa am solo, set ci sa yaram, set ci li ngay sol, set fi ngay nekk, day sàmm nit ki ak dundam. Mais ñàkk a civilisation bi am ci nit ñi, boo demee ci jàkka yi da ko fay fekk, boo demee ci ñaanukaay yi da ko fay fekk, boo demee ci jànkatu xasida yi da ko fay fekk. Bi maanaam ma wax ci benn rek, mais set moom ku ne xam ne njariñ li am ci nit. Ku ne gis na feebar bi fi mujjee jaar, bi ñu defee analyse yi ci musle, set rek lañ wax ak mooy. Kon set lu am njariñ la te dafa bokk ci ngëm Yàlla. Te diine lislaam dafa daganal set, moo tax mu naan la booy julli na nga sol lu set, na nga taxaw fu set, na nga nekk ci barab bu sell te set. Kon set nit ki dafa war a def ci boppam. Da ngay dem ci jàngkaayu xasida yi wala ci jàkka yi, xam nga boo duggee ci jàkka ne asalaamaaleykum, nuyu nga ñëpp. Bi maanaam du farata nit ñi julli jumaa ba pare wëlbati ko di jox nit ñi ay loxo, lu rafet la rek, waaye ni ñu koy defee nag moo mat a bàyyi xel. Da nga gis koo xam ne day ñaan di ñaan di ñaan pare daal ne tëfli ci loxo yi, tëfli dafa am danger, tëfli ci loxo yi wëlbati ko jox la loxo. Nga gis jàngkati xasida ñaan yi ñu yor biteel ndox ne ca, ñu ne nan ñaan, mais wala rek ëf ñaan. Mais nga gis koo xam ne ma ngay wax di wax tuñ ne tooy xëpp ba ko ca tëf. Ñàkk civilisation boobu nan ko xam te moytu. Loolu mag ak ndaw ñëpp mën nañ cee jël référence, ndax tiflit ku ne xam ne ni ma dàq jàng nii dansé bu muy indi. Boo ñaanee ba pare ne ëf rek mu jeex. Ñaan moom ci xol lañ koy fas. Lii yonent bi daan ko def na moom guddi bu ma sara ko mu jàng Faatiha, Falaq ak Naas yi, tifli ci loxo yi ëf, daal di raay kanam. Waaye tey boo bëggee ñaan nga fas ci sa xol, ñaan dara jàng Faatiha, Falaq ak Naas yi, Kon ñu bàyyi xel ne set dafa bokk ci iman. Sport nag dafa am njariñ, ndaxte tubaab yi wax nañ ne mooy meilleur médicament. Ku bëgg wér dëgg la sport. Sport nag l'islam daganal na ko. Yeneen bi sax am na fu wax ne ku sànni ñi nga xam ne dañ koy def, buñ demee ba mën ko bàyyi ko sax day daal di araam ci ñoom, ndax dañ daan def sport sànni xeet, daan def sport bi def ay rawante ak lu nit ki mën a def sport ba yaram di yëngu, di am doole, di am kàttan ci ndaw, daf ko war di def, ndax bu nekkee mag mu mën koy dimbali. Bokk na ci ndaw loo xam ne mag mu ndaw la, mag mu toll ne man tollagul fenn, mais day màggat, da ko war a muy jëlul sport. Yàlla boo doon def ambulant nag, nga xam ne da ngay sarse 40 kilos wala 20 kilos, ñàkk tooy xëpp, def ne ak njàmbaarte la. Loolu jàmbaarte la, mais du sport de, ak dof la lay jural, dog yaramu dagg. Sport mooy ni ko tubaab bi waxee, boo amagul 50 ans daw, boo ko mënee muy di gën ci yow ngay daw, boo amee lu ko mat ngay dox moo lay gën ci yow. Da ngay toll ci foo xam ne daw baaxatul ci yow, del dox. Dox bi nag boo ko def ne say loxo bi say mouvement def nii nga di ko def ba sa dënn tàng, loolu feebar bu fekk ci yow daf koy dindi, te day war nga am kattan ba mën a yëkkati loo xam ne ëpp na sa poids. Ki nga xam ne entraîné aw yaramam ba tàmm ko, bu dee peese 50 kilos day mën a attan 100 kilos. Kon ñeenti ponk yooyu la doon jiital ci ndaw, ndax ay ndaw a fi daje, ñu bàyyi xel loolu. Ki nga xam ne moom la ñu waxtaane muy Serigne Assane, boo ko tuddee tudd nga ndaw ci l'islam, tudd nga mag ñi toppoon Serigne Touba pas-pas ban amee woon. Waaye muy ko naqaree waxtaanal nag, muy ko naqaree waxtaane, ndax fi mu nekk danaa wax lenn bu tey ma ne bu tey nit dama waxtaanal ci Serigne Assane, ma ne waxuma ñi nga xam ne su alfahmu danoo ñaaw dégg, maa ngi wax ak ñi nga xam ne li Alxuraan naan yaa ulul albaab, ñi am xel. Dama mas a wax ne buñ ne kennal Serigne Touba, yow amoo loo ca teg lu dul naan ana Yàlla, yow yaa yab Yàlla, yow ñu indi Yàlla, ndax Serigne Touba lañ wax. Kennal Serigne Touba ci jaami suñu borom yi ak ñu defal Yàlla, nga ne ana Yàlla, kii day bokkaale nangam, yow yaa yab Yàlla. Waaye it buñ ne Serigne Assane nga bëgg ni Serigne Omar, yow yaa yab Serigne Omar yow, ndax lu Serigne Assane am Serigne Omar, waaye su borom defal na ko teraanga ak tawféex yi mu am ni ñëpp am, Sëñ Tuubaa ko wax. Kon buñ nee Serigne Assane danoo jubloon nettali ku am pas-pas, ndaw lu jaayante ba am lii, ñu war koo def nawle, war koo def royukaay, waaye du càgg ne dañ koy tudd di tudd Serigne Omar, ndax mag mu toppoon Serigne Touba doonoon wëllëre Serigne Omar ba tuddante moom doom, nettali na doomam, doomam nettali ab sëtam, sëtam ba nettali sëtu Serigne Omar mu nettali, mu ne ko kooka nee na Serigne Omar demandoo wu dem ñun du moroom, Sëñ Assane demandoo ñun. Kon bu dee tudd Sëñ Assane na xel yi dal te xam ne doomi Serigne Omar du toppoon Serigne Touba la ba am ci ngëneel ak teraanga yu mu delloo si bokk ko bokkam. Jaloore ak ngëneel jotewul dara. Bu nee Serigne Assane nga xam ne ak ñu néew ci la ko Serigne Omar jël jébbal ko Cheikh Ahmadou Bamba. Serigne Touba dalal ko alxuraan, jàngal ko. Moo tax mu daan naan Sëñ Bamba moo njëkk ci man, moo mujj ci man. Bi Serigne Touba dem géej ci këram la ko bàyyi, ci daara mu toll ak Cheikh Moussa Karim ak Cheikh Mor Fadal ay at. Serigne Touba dem géej bàyyi ko fi, mu nekk ci daara yi diggante ci Sëñ Massamba ndaa mujj ci Maam Cerno Birahim. Mokkal alxuraan mokkalin loo xam ne Serigne Daam wax na ne ku ni mel ci mokkalin gisu ko fi, waaye li ko ko may mooy dogu ndawangoo booba bu amee 8 ans 9 ans ca la yam. Waaye nee nañ xel mi dafa naqari woon, ndax dafa nekk doon ay nawleem ci daara ji ñuy mokkal di ko bàyyi. Ba sàgg loolu naqari ko, mu dogu ci di dem ca Njere di jàng alxuraan, di beru di jàng, di beru di jàng ba baat bi bënn. Ku yàgg dem màggalu Serigne Assane ci kër Soxna Aminata Diop, bu daan def discours am bi ba sàgg danaan ko bàyyi, nee na ma ne ko bàyyi téenal ma teen ma raay tuuti nekk ci baat bi. Daa ne ko lu la ci daloon? Mu ne ko dama daan beru ca Njere di jàng alxuraan ba sama baat bi bënn te yëgu ko. Bi may Ndox laa yëg ne sama baat bi bënn na, ma jël ngeer yi xol ngeer yi takk ko ci eggal sama njàng. Moo tax ni mu mënee alquran, sëñ daam seere na ko, keneen ak keneen seere na ko, waxal na ko boppam sax faf nee na fu ma yendu maag Serigne Saara, Serigne Saara fa dàq alquran, maa fa Serigne Saara fa gën a rafet, maa fa dàq alquran. Man Assane dëkk ak moom am ci ijaab. Serigne Malick suñu xalifa bu tedd bii nettali na fu mu nettali mu nettali ma ne daana ñëw ci Serigne Assane, mu ne ko Malick ana sa baay, mu ne ko ma nga fa, mu ne ko ma nga ca kurus ga, lu mu ñaan suñu borom def ko de, waaye man alxuraan bi lu ma ñaan suñu borom def. Kon Serigne Assane ngoog ci ndaw bu am 8 ans am pas-pas bi mën a ni alxuraan, waaye dog bi mu am nag ci dem Sarsara fekk Serigne Touba, nga xam ne ci at yooyu kon damay jàpp ne 15 ans ca lay toll jàpp 16 ans. Nee na bi mu yëgee ne mag ñi ñi ngi xumti xumte ne sëriñ bi dellu si na, dafa dem pas-pasu dem waxi ko Serigne Omar Diop ak Serigne Darou Assane Ndiaye. Ba mu leen ko waxee ñoom ñaar ñoo ànd ci ni ma ko nettalee, Serigne Assane sant fasu Serigne Omar wi ñu dem ba siyaar ji Serigne Touba, mu dellu si waat ak ñoom. Booba njort naa ne Darou Salaam Ndiaye kon lañ war a dëkk. Bi nga xamee ne dellu si woon ak Serigne Omar, moom Serigne Assane dafa delluwaat Daaru Muxti ndax jóge fa woon, waaye nag am pas-pas fekki Serigne Touba ni ko ñëpp am. Bi mu demee ba ca dex googu ñuy wax dexu dexle ga, wax nañ ne Serigne bi newoon na kooku ma xam ne su borom defal mu def doo ko jéggi. Serigne Assane jéggi na dex googu. Ba mu demee nag di ko jéggi, mbooloo mu bari dañ fa nekkoon. Kam fa nekkaloon nag turam ñëw na ci man, muy Serigne Abdou Dia Dolo, Serigne Abdou Dia Dolo ji yaakaar naa Serigne Abdou Dia laa ci gën a mais am na lu ko dàkkantele. Ñoom ñaara fa nekkoon ak mbooloo mu bari. Yëngu ba mu baree Serigne Touba yëpp ko dafa wax ne kan ak kan fa ne, ñu ne ko Serigne Assane Diop nga fa, Serigne Abdou Dia nga fa, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Serigne Touba ne Assane Diop, Assane Ndiaye doomi Omar jooju na ñëw ak Abdou Dia, ña ca des ñëpp ku ci mokkul alxuraan mënoo liggéey góor na dellu ca daara ji. Serigne Assane jéggi ak na mu jéggee ci alxuraanam ju neex ja ba yegg ci Serigne Touba. Waxtu tàkkusaan Serigne Touba yor satala di jàpp teg ab këll, seeni gëléem nekk ci këll bi Serigne Touba Assane ñëwee, mu jël seeni gëléem yi jox ko mu xéewlu ca, mu noppi jox ko ci satala gi mu doon jàppe, mu naan ci, mu ne ko Assane Ndiaye loo fi wut? Mu ne ko li fi ñëpp di wut.